Am ñu daal di jàll nag ci suñu beneen sujet ci Fadilou Keita, moom mi nga xam ne moo jiite CDC, ndax gis nañ sax moo daal di briser le silence ci la nga xam ne ñu ngi ko koy waxal lu jëm ci salaire bi nga salaire am bi nga xam ne def nañ ko ab débat, ku nekk di wax lii lay jot, lii la war a jot ak loolu yi. Moom nag nee na képp koo xam ne wax nga te mu leer ne lii kat pour yàq image am ak loolu mu ngi bu ci jublu, jàppal ne ay annonce, ay poursuite judiciaire daal mën na ci toftal. Te tamit ma ngay laajte ana lan moo waral mbiram jur débat, alors que am na ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci boobu les postes te mënu musuñ cee wax te ñu ngi gagné plus.
Sénégal de dafa mel ni ci régime Diomaye bi ci la Sénégal commencé exister.
Ah, on peut dire.
Waaw, dafa mel ni ci parce que ñiy dénoncer salaire bi gauche droite, ñoom xam nañ ne ñi fi wutu salaire boobu lañ doon fayeeku. Léegi nag ñoom bu nekkee dañu wax ne salaire yi dafa ëpp, dañ ko war a wàññi. Ñëpp xam nañ ne salaire ak kii la. Nit ki nag mën na renoncer ci ay prime, nit ki mën na renoncer ci ay prime, mais salaire ak la boo koy bëggee réformer, dafa laaj ay textes yooyu defaraat yu bari. Mënoo ñëw rek nga ne nit ki voilà, ndeyaa mi moo fi nekkoon 1 million lay fay ko, mais yow ñëw nga noo dama koy dindi 500 000.
500 000 wala 900 000.
Tey jii ñi koy kaas ñëpp, boo leen ko defoon duñ ko nangu.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Kon salaire acquis la. Léegi nag man ni ma dégloo mooy moom renoncé na ci avantage yu bari. Loolu moom responsabilité am la. Mais avantage yi moom état da koy teg parce que ay textes ñoo ko régir. Mais wax na dëgg bu jàppee ne dañ ko singili parce que DG yi bari nañu. Mais pourquoi moom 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 moom?
CDC.
Voilà, parce que da ngay gis ay nit génn di ko attaquer vraiment noo xam ne voilà, te ñiy wax loolu sax xamuñu sax moom DG bi ñaata lay fay ko. Jàpp naa ne aussi moom tamit warul woon communiquer ci salaire bi, parce que moom aussi il en a tellement communiqué.
Nee na transparence la ci bëggoon.
Waaw, d'accord nañu, moo tax da xam loolu man kay kii ma man c'est-à-dire que ni mu communiquer moo tax nit ñi yeb ko ci, je pense. Parce que bu ñëwee ñu ne ko, parce que dañoo démarrer, xam nga souvent politique, gars dañ lay piéger, bëgg nga génn wax. Parce que am na yoo xam ne bu ñu la ko jamee bu doo ci àddu, da ngay bàyyi rek mu dem. Parce que voilà, jarul booy expliquer li ndaw di wax yaa Issa ñëw kuy leeral yaa ngi lëndëmal.
Waaye.
Voilà, da ngay gën a lëndëmal affaire parce que moom bi ñu démarré ne ko 18 millions Joxe benn montant bu excessif.
Qui se justifie accuse.
18, moom mu génn mu ne xaajul mat loolu. Xam nga wàcc gars yi, waa ji naan ko 15, mu ne non, matulul matulul, ba mujj gi ñu bàyyi ko. Finalement sortie ba mujj bi gars yi dañoo dem un peu loin. Finalement ñu fixé ko montant ba waaj na ko 7, mu ne non, matul 7, un peu moins de 7. Kon foofu la coow li tàmbalee. Pour man te xëy na am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen ko laajoon duñ ci àddu. Pour man le fait que mu àddu ci noonu.
Mu àddu ci mooy indi débat bi.
Voilà, moo Relancer débat bi. Alors que nit ñi mënoon nañ dem intéressé wu ba xam moom ki mu utu muy Cheikh Issa Sall ñaata la doon fayeeku. Voilà, bu ñu ñëwoon tey Cheikh Issa Sall nangam lay fayeeku. Voilà, moom bu ñu ko ci laajee après bu ko neexee mu def mu ne man fayeeku mu loolu rek daal noppi. Mais la xam nga salaire Sénégal tey jii nit koo fa gis kuy liggéey boo ko ñaata ngay fayeeku du la ko wax.
Xalaat
Dañoo jàpp ne le salaire est personnel et secret, voilà. Kon pour man débat bi foofu la moom moo ci xëy na par souci de transparence bi mu ci bëgg moo ko andi ci mbir mi ni. Mais jàpp naa ne voilà, comme renoncé na à des avantages, loolu rek doy na. Léegi nag dafa am benn affaire boo xam ne dañ ko war a wax mooy
Mooy lan?
Nit ñi, bon, du ma wax nit ñëpp, dafa am ñoo xam ne xaw ma ba lan moo leen lan mooy seen motivation, mais man jàpp naa ne nit ki boo ko dénkee lu mel ni réew warul ne dund ci benn misère bi, ndax dund ci misère boobu noonu mooy pousser nit ñi ñuy détourner. Gis nga nit boo koy dénk xaalis, da nga koy fay loo xam ne du soxla di jël ci xaalis boobu bu nekkee nit la. Mais man mii tey boo ma dénkee tey 10 millions, alors que man aw ma dépense 1000, mais mun naa ne xaaral ma jël ci 10 millions bi, après suba ma remboursé.
Suba ma remboursé.
Noonu ma koy roccee, finalement mooy andi problème. Moo tax souvent dañuy wax ne nit buy liggéey ci xaalis wala nga dénk ko loo xam ne xaalis dafay jaar, da nga koy fay loo xam ne moom dina ci mën a tudd. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Boo ko defee xëj na xaalis bi bu amee tuuti imaan gu nekk ci moom ak tuuti jub, xaalis boobu nga ko dénk mun na ko bañ a laal.
Du ko intéressé.
Mais nit bo munoo ko dénk alal ba pare bëgg mu dund dans la misère. Gis nga nag dafa am nit ñoo xam ne fi dafa mel ni Sénégal sous Diomaye bi la commencé et que dañoo bëggul gis suñu njiit yi ñu am benn confort bi. Dafa mel ni dafa am ñoo mel noonu.
Ku ndóbin rey sa maam nag, foo seen lu ñuul da ngay daw.
C'est-à-dire?
Ñun liñ nga xam ne doon nañ ko fi gis, jël suñu koppar yëpp am ñu ko dénk après.
Mais Ndeya moom laa lay wax, mais Ndeya, xanaa xamoo ne dañoo war a xeex ba Sénégal bu sénégalais bu nekk li ngay Am ci salaire nga mun ci dund convenablement.
au finish Waaw, loolu lañ bëgg.
Loolu lañ c'est que foofu la ñu war a aspirer wu dem. Waxuñu ne ñi nga xam ne ñu ngi am salaire bu baax, ñooñu nañ leen rétrograder ba ñu fekk si ñu pauvre ñi. Non, nañu xool ñi nga xam ne amuñu salaire, nañ leen di yëkkatee ba ñu am salaire yu baax. Ndem salaire fii Sénégal, salaire, bon, salaire moyen bi nit mënu ci dund. Ndax fii luyaas dafa cher. Dangay xool ñoo xam ne dañuy gagner benn salaire bi, mais daanaka bu ñu fayee luyaas dañuy desee daanaka lu tuuti la.
Courant, ndox di la xaar.
Voilà, kon Sénégal dund bi dafa xaw a excessif. Te dund boobu noonu li yéegal location, yéegal ko, maanaam secteur yoo xam ne secteur BTP yi nii, secteur de blanchiment d'argent bu mag la. Ndeyaa su ma nee ne fii Almadies wala un peu à Dakar dañuy jaay ay appartement 500, 600 millions, di loolu di nga ko mën a gëm. Dakar ñu fi jaay appartement 500 millions, 1 million de dollars.
Cher na de.
Dakar gii. Mais boo xoolee tey jii nii, daanaka appartement yooyu yëpp instant bi nii nit ñi mënatuñoo jaay. Ndax lu tax? Ay nit ñu nekkoon ci nguur gi di sàcc xaalis bi ñoo ko fay blanchir, ñoo dem di jënd appartement yi, parce que xaalis bi mënuñ ko téye ndax dafay bari. Facteur de blanchiment d'argent bu mag la woon. Léegi tey loolu nag dafay impacté wu ba impacté wu ci luyaas bi nangam, ba finalement mu mujj cher. Mais tey jii kuy liggéey ci location yooyu noonu, yow ñëpp xam nañ ne zone Almadies bi kër yi ñu ngi vide.
Waaw waaw
Parce que régime bi changé na, gars yi doon fay appartement yi nekkatuñ fa.
C'est pas
Doon jël appartement yi di ko fayal seen gel yi, ñu koy jël di fa jaar, di fa def nangam ak nangam. Instant bi da ngay dem fekk ay appartement yoo xam ne prix dafa chuté, mais nit ñi sax duñ ko jël. Kon da nga doon gis ne daanaka benn catégorie d'individu bi ñoo doon am moyen yooyu noonu. Mais ñun sénégalais bi nga xam ne ay sénégalais lambda la, ñu gën fee bari, ñu dañoo mën a jël appartement di ko fay 500 000 Almadies.
Mënul na de.
Un salarié bu normal fii Sénégal mu ngi jël appartement di ko fay 500 000 Almadies, alors que yow bu nekkee am nga liggéey bu dëgër, su nekkee am nga capacité fay appartement 500 000 aux Almadies, mais c'est-à-dire que boo contracté un prêt bancaire, mais mun nga tabax kër à côté fenn fi nga bëgg fii à Dakar.
C'est vrai.
Léegi nag loolu moo nekkoon problème bi. Léegi nag ñun li mu fa mën a ñëwaat mooy waruñu nangu suñu njiit yi nekk ay nit ñu tumranke.
Du dugg ci may gay comme ni ko Assane Mesere waxee.
Waruñu nangu loolu. Dañu war a xool naka la nit ñëpp di amee benn commodité, mais quand même jàpp ne suñu DG yi, voilà, dañuy fay ko loo xam ne ña fi nekkoon fay ko ñu. Te au contraire, man dégg naa ay témoignages yu bari yoo xam ne ay nit DG ñu renoncé ci ay primes yoo xam ne dañ leen ko waroon jox, ñu ne non, ñoom bu baax na, merci. Loolu jëlaat delluwaat ci keesu état bi, mais salaire bi nga xam ne ñoom ñu koy jël, ñu war a xam ne nit ñooñu dañuy xëy seen kër dem liggéey comme tout le monde. Léegi nag ku mel ni CDC, ma dégg Fadilou Keita mu ne année bii nii ñu ngi envisager dugal 25 milliards, c'est-à-dire que nit kuy liggéey ci autant d'argent, mais waroo war na am le minimum.
Yaakaar naa ko de, voilà.
Voilà, léegi nag xam nga aussi, voilà, nguur daal du amukaayu xaalis.
Mais
Parce que nit ñi dañoo dem ba jàpp ne nguur amukaayu xaalis la, alors que nit ñi bàyyi nañ lu ëpp doole li ñu doon am pour ñëw ci nguur. Pour man Fadilou éleveur la, mi ngi doon nekk di am xaalis, xëy na bu ñu ko bàyyi woon ak ay mbiram, xëy na mën a développer business yoo xam ne mën na ëpp xaalis.
Te dem na sax ba wax ni ñiy dénoncé sama salaire, lan moo tax bañ toogee 15 mois sans salaire, lan moo tax waxuñu ko?
Waaw, non, loolu intéressé wu leen. Non, du leen intéressé. Xam nga ñi koy dénoncé aussi, da ngay xam ban catégorie de personne la. Tey man bu nekkee da ngay wax rek te asa akulaay taala nga ne nga bëgg wax ne DG nekk Sénégal li ñuy fay ko dafa bari, waxal DG li ñuy fay ko dafa bari, nga bañ a ciblé.
Nga bañ a ciblé.
Ndax tey boo nee CDC, est-ce que DG Port ëpp ko xaalis? DG Port, est-ce que DG APIX ëpp ko xaalis? Ndax dafa am structure yoo xam ne ay dafay gérer xaalis, li muy gérer ci xaalis dafa bari. Est-ce que DG impôt et domaine ëpp ko xaalis? Léegi nag pourquoi nga ñëw ne CDC? Loolu nag moom laa lay wax mooy que ne singili la. Mais quand même nit ñi mën nañ taxaw, on pose le débat ne DG li ñuy fay ko dafa bari, parce que DG bi warul ëpp salaire ministre bi. Ba fàttali na aussi yooyu noonu suñu régime yi passé ñoo ko doon def, parce que ñooñu ñooy financer parti bi. Xam nga yaa ngi dégg Cheikh Bara ne la Assemblée nationale dañu leen dagg 10 % de leur salaire. 10 pour cent C'est waa 130 000 pour mu dem ci parti.
Pour ñu kii ko ci parti bi.
Mais bu fekkee DG dañu leen dagg 10 %, quand on te coupe, quand on te paye 7 millions, bu ñu ko daggee 700 000 la. C'est dañu doon yu gokk si yokk seen salaire yi pour ñooñu di mën di financer base politique bi. Mais bu nekkee dañoo delluwaat ci lu normal, pour man laaj na ay réformes, malgré salaire ak kii la neexul wàññi, mais quand même ñu réfléchir ci naka la ñuy harmoniser yooyu noonu, parce que tey jii nii yow mënoo nekk DG ëpp salaire ministre bi. Voilà, ministre bi, voilà, dafa am benn dérèglement bu ci am boo xam ne depuis Ablaye Wade lañ ko déréglé, et que pour man pour defar ko ay réformes yu xóot la war a doon.
Ay réformes yu xóot la war a doon. Dem na sax ba naan buñ ko bëggee soppi tamit, état moom mooy décider loolu li, te ñoom en tant que fonctionnaire dañuy daal di sukkandiku tamit ci la nga décision bi nga xam ne def nañ ko. Amuñ ci benn problème.
Waaw, xam nga ñoom mën nañu Par exemple mun nga jël sa salaire, ne sama moitié salaire, comme ni Cheikh Bara def, Jox naa ko Touba ca Kanam. Ousmane Sonko bi nekkee député ko joxoon benn pouponnière bu nekk Mbour xaw ma. Mu nga jël sa salaire, nga jël benn partie def ci don, waaye renoncer ci benn partie sa salaire, est-ce que ñoom mën nañu ko def? Parce que virement bi, ça vient depuis trésor. Bu ñëwee dañu la koy dugalal sa compte. Léegi nag voilà, sa salaire la, yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Ay textes ñoo la. Léegi nag lenn mën naa nekk, mën nga renoncer ci prime yi, renoncer ci yenn avantage yi, parce que CDC da ngay présider ay filiales yu bari. Bu nekkee fu nekk dafa nar na fa nar am salaire, mun nga renoncer ci yenn mbir, te loolu nee na moom def na ko. Man daal jàpp naa ne bu ñuy def, bu ñuy xoolaat salaire yi, dañ koy xool ci De manière générale ci ñëpp, ndax jamono bi ñu toll nii, syndicalistes yi li ñuy xeex mooy nu ñeneen ñi ni ñuy, par exemple tey dañ naan dafa am disparité entre kii bi, enseignants yi ak fonctionnaire impôt domaine yi ak ñi liggéey ci justice, ñi liggéey ci wàllu santé nangam, ndax nee nañ ñoo bokk catégorie te pourtant ñi ñëpp salaire.
De manière générale.
Nit ñi ñu ngi xeex pour jégal ñi seen salaire mu fekk si ñii. Moment boobu noonu, voilà, booy harmoniser salaire administration aussi dafa am nu ñu koy defee. Nekk da ngay ñëw rek ne voilà, ne damay dagg salaire. Non, boo ko defee da ngay wàcce yoon, te loolu bu ko président defee wala keneen def ko, am na yoo xam ne bu ñu la yóbboo ci yenn tribunaux yi, voilà, dañ lay delloo ci say droit. Ndax salaire acquis la, mais nag mun nañ xool naka lañ koy defee pour harmoniser ko.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi.